Sama yaram dafa daw. Billahi wallahi taala, parce que xam nga nit ki lii rek ngay mën a xamee ndax yaa ngi def lu baax wala déet, te lii daf may yokk jom. Xam nga buñ ma defaree lii day tax ma yokk jom, lu ma daan def benn ma def ko 10. Waaw, te yéen it faw ma xoolaat seeni affaire, parce que daal xam naa ne fan yii moom il faut ñu xool nu mu gën a rafete maag yéen. Waaw, parce que gis naa ni fii daal nañu xool pexe.
Commandant sonn nañ trop.
Waaw, ma ni yéen daal moom comme yéen ay porte voix yi dinañ xool nu ñuy def ak yéen, mais xam naa ne kontaan ngeen, yéen ñëpp d'accord ngeen.
Buñ la décoré, décoré nañ ñun ñëpp kontaan.
Noonu ah. Kon décoré nañ leen yéen ñëpp, yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Waaw.
En tout cas fii yaa ñu fi nekkal, yaa fi suñu.
Mais xam nga kii bii kan laa ko tuddee? Mame Matar Thioune. Sama xalifa. Sama xalifa laa ko tuddee. Waaw. Yow c'est que da nga baadoo la. Non, booy bi dafa baadoo la. Non, booy bi dafa baadoo la. Non, kii war ngeen a wax ak moom. Xaw ma pël la, xaw ma naar la. Kii lan la, pël la wala naar?